أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Nahju Qadaa'il Haaj, yoonu faj aajo. Maanaam nit nan lay def ba aajo mu faju. La ci gën a gaaw mooy sàmmonteeg teggiin. Téere bi day jàngale teggiin yi nga xam ne ab julit rawante na ab taalibe moom la war a jéem a amee. Moom nag deful ay buntu ak i dog. Li ngay njëkk a gis daal mooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, teg ci ay wax yu am njariñ yoo xam ne dañ koy tuddi ay xikam, te yi ci ëpp sëñ bi waxu ko, da ko toxal rekk indi tàmbalee ko. Gannaaw wax yooyu nag mu bindaat beneen bismillahi rahmaani rahim door a tàmbali way téere bi. Naka mu xamle boppam, sant Yàlla, julli ci yonante bi, daldi wax téere bi ak li tax mu taalif ko ak li téere bi ëmb, soññaate bu baax a baax itam ci ñu fonk ko, xam ko te di ko jéem a jëfe. Day def nag bu indee ay way dellu saraa ko, leeral lam jublu woon ca way ya. Bismillah mi ngi tàmbalee ci bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahim, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Dafa tàmbalee turu Yàlla. Addis ba nee na woon seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu Yàlla, ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke, ba barke ba day manqué. Arrahman arrahim, sëñ bi da koy firee moom arrahman Yàlla mi yërëm ñépp ci àdduna, nga xam ne yërmande yi àdduna ji moom ñay weddee kay mooy sax ca lañu. Arrahim nag di Yàlla mi yërëm ci àllaaxira ña gëmoon rekk. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla xalaa sayyidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad wa xalaa alihi ak ca ñoñam wa saxbihi ak ay saxaabaam wa sallama temu dool leen wóolu ba tem dool leen mucc, tasliman dolli wóolu mbaa nga ne ak musal. Dafa bind bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, ñaanal ko Yàlla dolli ko teraanga ak mucc ak jàmm moom ak mbokkam yi ko gëmoon ak ci saxaabaam. Xasbuna doy nanu allahu Yàlla, wa ni'mate baax na, wala wa ni'mate amul moroom, al wakiilu Yàlla mi nu wakiirlu. Xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu mooy nun dey doyloo nanu Yàlla, te Yàlla doy sëkk. Ku wékk Yàlla say mbir rek fekk nga ka gën a doy nga dénk ko say mbir. Innamal a'malu naka jëf ya, bin niyaati nekk nañ ca yéene ya, wa innama li kulli mri'in naka ñeel na séppus cam, maanaam ñeel na képp nit rek maa la nga xam ne nawaa yéene na ko. Innamal a'malu binniyaati ab addis moo ca tàmbalee. Dañuy wax ne bokk na ci addis yi gën a ëmb léppi diine, te mooy jëf ju ne yonente bi ne mi ngi takku ci yéene. Su yéene ja sellee lu jëf ja tuuti tuuti daldi rëy lool fa Yàlla, te mën naam sax mu tuuti fi nit ñi.
Waaye nag bu yéene ji sellut, jëf ji lum rëy rëy fi bëti nit ñi du tollu nenn fa Yàlla. Te mu ne kenn ku ne nag la mu yéene rek la am, ndax la mu yéene rek lañ koy fay. Wa fil xikam yi nekk na ci xikam yi, maanaam nekk na ci wax yi am njariñ. Man talaba ku sàkku al amra mbir ma, wajada te mu farlu, wajada mu am ko. Wa man qaraa ku fëgg albaaba buntu ba, wala ja te mu nóoru, muy sax ca fëgg ga, wala ja mu tàbbi. Ña xam xam gu jariñ wax nañu ne kuy wut mbir te farlu ca def ci kem sa kàttan, Yàlla mën naa def nga am ko. Ñu ne it ku taxaw ca bunt ba di fëgg rek te deltu gannaaw, Yàlla mën naa am bunt ba ubbiku nga dugg ca biir. Loolu li muy tekki mooy jaam bi daa war a xam la mu war a bëgg, mu bëgg ko ngir Yàlla, di ko wut nag te mu jaral ko lu ne. Su ko defee rek Yàlla mën na ko ko may. Wa fiiha nekk na ca xikam ya, maanaam ci wax yi am njariñ. Man am saka ku jàpp mbaa nga ne ku bàyyi xanil fudooli walis caaxaan, xudda kon limaaleef ko min arbaabil xuqooli ca waroom xel ya. Wax nañ ne ku téye sa bopp ci caaxaan, maanaam fexe ba doo dugg mukk ci dara luy caaxaan, ku mel noonu buñ dee wàññi ña yeewu faw ñu boole ko ca. Koo xam ne moom du jege daray caaxaan, buñ dee wàññi ña yeewu ñamati xel faw ñu wàññiwaale ko ca. Wa fiiha nekk na ci xikam ya man laa yusqitu koo xam ne du merloo nafsahu bakkanam, laa yurdi du gërëmloo rabbahu boroomam. Wax nañ ci wax yi am njariñ ne koo xam ne daal lu bakkanam bëgg rek mu fekk ko ca, du naqaral mukk bakkanam, du am mukk ngërëmul Yàlla, ndax bakkan moom lu bon mbaa lu amul njariñ rek lay digal boroom. Kon nag koo xam ne lu mu bëgg rek nga fekk ko ca, doo ko naqaral mukk, doo am mukk ngërëmul Yàlla. Wa fiiha nekk na ci wax yi am njariñ man faala kuy def macha la ko soob, laqiya mu taseeg masa lu ko naqari. Wax nañ ci wax yi am njariñ ne kuy def la ko neex rek du seet ba xam lu yelloo def la am déet, lu ko neex rek lay def, faaw muy taseeg lu ko naqari tey ëllëg te du ca mën dara. Wa fiiha nekk na ci xikam ya man laazama ku taqoo mujahadata nafsihi jihaat ak bakkanam, faasa kon mu texe xinda xulooli ramsihi fa wàccuk bàmmeelam. Mu ne wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku sax ci bëreeg bakkanam bañ koo topp ci la ko neex te teg ko ci lay dëgg, dana sonn sax te dana metti, waaye bu wàccee ci bàmmeel rek fa lay noppaloo faaw du gisati ab coona. Wa fiiha nekk na ci xikam ya man taabaxa ku topp ar rasoola yonante bi naa la mu am xayra suulin gën ji pajug aajo. Wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku topp yonante bi faaw nga am ngën ji pajug aajo, ndax Yàlla moo ne man yutahir rasula faqad ataaha Allah, ku topp yonante bi topp nga ma. Kon te ku topp Yàlla topp yonante bi faaw mu am ngën ji pajug aajo. Wa qaala wax na jaamihu haadihi l xikami aji dajale yi lay xikam baytan bayit waaxidan wu di wenn fi haadal maana ci mili maana. Wa huwa moom nag mooy wa kullu man képp koo xam ne saama woor na xanir rada ili walis xeeti caay-caay yi, fa innahu naka kookee yuftiru dana doge bil fadaili ci ngëneel ya. Mu ne man mi nga xam ne maa doon boole wax yu am njariñ yii tàmbalee ko saa téere bi, am na bayit woo xam ne maa ko wax te.
Te mën naa dugg ci wax yu am njariñ yi. Mooy dama ne woon ku sori xeeti caay-caay yi, Yàlla dal koy takkaayale xeeti ngëneel yi. Mooy faawu jaam bi day summiku ba set, sangu ba set, sori lépp loo xam ne lu Yàlla taamuwut la, Yàlla doo ko takkaayale xeeti ngëneel yeeg